Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Kilifa yu baax yi ci jotaay bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci loxol sunu wajur bu baax wi di soxna Ndikke moom Sëriñ Ousmane, di ko ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne ci lay fàttaliku ak a ñaanal soxna Mariama Sey, di ñaan sunu borom mbooleem liñ fi def ci ay ñaan, ci jàng alquran ak jàng xasida, yal na ko Yàlla nangu te àggale ko ca moom. Ñaanal ku fi jóge lu ko mat la. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu daana wax ne ñépp a soxla ñaan, bu ñaan doon doy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama doyal ci, te moo sàkku ne waxtu wu ne nañ koy ñaanal, fuñ ko tuddee ñu wax sallallahu alayhi wa sallama, te loolu ak ñaan rek la. Ñi nga xam ne ñoo nekk barzax ñu mat di fàttaliku lañ, ñu mat di bàyyi xel lañ, ñu mat di ñaanal lañ, ndax tumuranke daa yomb foofee. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nettali na ca Silkul Jawahir, nee na dafa am waaju baax ju ñuy wax Ibnu Qudabata, ku mas a tëdd guddi, Yàlla wan ko nit ña ca armeel ya. Nee na mu gis ñu bari ci ñoom nekk ci jàmm, nekk ci xéewal, tiim lu mel ne ay palaati leer di ca xéewlu. Nee na waaye mu gis ci seen biir jëmm joo xam ni dafa tumuranke, yorut dara ci leer, amut dara lum jëfandikoo. Nee na mu laaj ko: waaw yow, lu tax nga wuuteeg sa gaañ yi nga dendal? Nee na mu ne ko: man dey dama am naa doom ju baax, waaye dama fàtte di ma ñaanal. Ñii nag seeni njaboot dañ leen di ñaanal, moo tax nga gis xéewal yi ñu am. Ibnu Qudabata ba mu xëyee, nee na wër ca dëkk ba ba gis doomi waaja, xamal ko ne ko: yow de sa baay gis naa ko ci xaal bii, nee na sax yaa ngi góorgóorlu, waaye nag da nga ko fàtte di ñaanal. Mu ne ko: li nga wax de dëgg la. Tàmbali di ko ñaanal, di ko ñaanal ba am yeneen jëmmi jamono. Nee na suñu borom wanaat ko armeel nam ko ko wane woon rek, mu gis jëmm joojee nga xam ne moo gënoon a ñàkk ak leer, muy tiim ci ak leer loo xam ni kenn xamul nu mu toll ci bariwaay. Nee na waaja ne ko: yow de maa ngi lay sant, ndax bu du woon ak yow sama doom ji day wéy di ma fàtte rek. Loolu liñ ciy déggee mooy ñaan lu am solo la, lu mat di def la, rawatina ñi fi jóge, seeni njaboot rek ñoo leen mën di ñaanal. Bu loolu weesoo itam, bala noo dugg ci ni sëñ Moustapha wax, mooy jigéen ak wàccuwaay wi ko lislaam jox, bëggoon na noo fàttali ko rek lu gàtt ci ne ñii ñuy ñaanal itam fee ñu nekk nun danañ leen fa fekk si. Loolu it lu mat di bàyyi xel la, muy dee luy ñëw la, te da ngay tuxoo fii jëm ci beneen adduna, te adduna boobee loo jëfutoon fii doo ko fa fekk. Loolu it lu mat di bàyyi xel la. Doomu aadama yi ñetti nit rek dañ am na jëmm joo xam ne moom adduna dëkkee na xolam, waxul ci dee dara, fu ñu koy waxtaane sax day jóg dem. Moom kooko moom ñaanal ko Yàlla képp moo des ci moom. Am na jëmm joo xam ne nag bàyyi na xel dee, waaye ñi mu wut a dem àllaaxira, kooku mooy murit bu ndaw. Murit bu mag dëgg dëgg nag du ragal dee, ndax soppeem yama am yépp ña nga yowmal xiyaama, te moom da leen di sax bëgg a fekki waxtu wu ne. Kookee mooy dëgg dëgg murit saadix bi nga xam ne mooy aarif billahi bi nga xam ne Moom la yonent bi doon junj ci man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Waaye dee lu mat di bàyyi xel la, ndax bu fekkoon bu ñu faatoo rek mbir mi yem fi kon mu neex, waaye lu bari dafa tàmbalee, dund gu kenn xamul fu mu yem dafa tàmbalewaat. Te fii nuy ñëkk a jaar muy bàmmeel bii nii, yonente bi daana wax ne benn mu di ab dër ci dëri àjjana yi, wala mu nekk am pax ci paxi sawara yi. Alqabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar. Te bis dina ñëw, moo xam da ngaa feebar wala feebaroo, waaye lu mën a xew rek nga faatu, ñu yóbbu la ci bàmmeel boobee. Boo fa àggee nag dafa bari lu fay xew loo xam ne sëriñ bi leeral nañu ko ca Silkul Jawaahir, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam waxoon nañu ko bu yàgg-yàgg. Wax nañu ne bis boo duggee ci bàmmeel bi, bàmmeel bi dana waxtaan ak yow, dana la wax ne yow day xanaa xamoo ne man yaa ngi doon dox ci sama kaw, bayi woo ma woon xel, xamoo woon ne bis bi dana ñëw, fàttali ko woon itam ne man kërug lëndëm laa, kërug wéet laa, kërug ay sax laa. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bàmmeel saa yoo ci duggee faw mu wax la ne la man day kërug tumuranke laa, kërug wéet laa, kërug ay sax laa, foofu noonu yi laa mel. Loolu la lay waajale. Waaye nag bu fekkee da nga daa def lu baax, nee na boo ñëwee da lay wax ne yow de yow rek laa doon xaar, fii de jàmm rek nga fi am. Bu fekkee da nga daa def ab safaan nag, nga xam ne dawoo def lu baax, moom da lay wax ne yow de tey da nga am jafe-jafe bu rëy, ndax doo fi fekk jàmm, ndax bi nga nekkee ci kaw suuf dawoo def lu baax. Moo tax yonente bi nee na fi muy njëkkee ak yow, fi muy njëkkee ak jaam bi bokk ki nga xam ne dawul def lu baax, bu duggee ci biir bàmmeel bi, fa muy njëkkee ak moom mooy dana ko naj, li ñuy wax dëgtatul xabri, dana ko naj naj boo xam ni mboolem jëmm jëpp dana jaxasoo, li di ay maanaam yàpp weeg yàq yeeg lépp dana jaxasoo ba nooy nemm ba mel ne ma mësta am yax. Loolu mooy nit ku melul na mu war a mel. Nga xam ne yonent bi dara wax ne najug bàmmeel goog yi bu ci kenn doon mucc, Saad ibnu Muaz dana ci mucc. Am na ñoo xam ne nag nam leen di naje day mel ne ndey ju jël doomam teg ci dënnam rek. Loolu it yemul foofu, mooy dafa bari yooyu jëflanteel ay malayka yoo xam ni dañoo ñàng te raglu te gis leen rek am mbugal la, waxuma daal nag ñuy jëflante yow. Malayka yooyu yonente bi daa wax ne ñaari xeet lañ, am na ñoo xam ne malayka yërmande lañ, am ñoo xam ne malayka yi mbugal lañ. Malayka yi mbugal yooyu saa yoo duggee ci bàmmeel dañ la wut si, dañ la ñëwee fii wetuk say tànk. Bu ñëwee, bu fekkee ku daa julli nga di topp Yàlla, julli ci boobu mooy taxaw fi seen kaw kanam ne leen fii kat amu leen fi buntu, mun leen fee jaar, ndax kii daana dox di dem ca jàkk yee di julli ji. Nee na ñu wuti sa bopp bëgg a jaare foofee, koor taxaw ne leen kii kat daana woor te Yàlla rek a tax, kon fii mun leen fee jaar. Nee na ñu song sa jëmm, aj Makka ak yu baax yi nga daa def ci yoonu Yàlla yépp taxaw ne leen fii mun leen fee jaar. Nee na ñu bëgg a jaar ci say loxo, sarax ñëw jaar, ñëw taxaw fi sa kanam, fi seen kanam, ne leen fii amoo fi bunt. Yooyu nag ku ko dawul def nag, malayka yooyu dañuy gaaw a agsi ci sa kaw. Boo daa taxawee yooyu yi nag muy ndigali suñu borom yi di moytu ay tereem, danañ la yaatalal sa bàmmeel ba mel ne maanaam ba fa sa bët yem, doo gis dara lu la naqari. Kon loolu yi lu mat di fàttaliku la, lu mat di bàyyi xel la, ndax lu ñëw ci kanam la. Sëñ Mbay Jaxate dafa wax bayit yu am solo yoo xam ni dafa xam ne dee fab na say maam, fab maami say maam ba amatoo maam, dana la fab kat. Dee kenn la dul ba, donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngën ji aw nit. Dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gaalam ci sag wet.
Mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, ñëpp a ngi koy daw, te ñëpp lay jot. Ku mu jotul tey jot la budul tey. Kon bërëb yu mel nii di ci fàttaliku sunu kilifa yu baax yooyu nga xam ne ñoo fi jóge, buñ fi toogee fàttalikuwaat dee dana ci baax. Ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallama buñ ko masaa wax nit kii de waaju baax la, day wax ndax dana fàttaliku dee. Buñ nee ko waaw, mu ne kooku de noonu la. Buñ nee ko kii de dawut sax tudd mbirum dee, mu ne kii de fa ngeen ko teg nekku fa. Daana wax lu baree bare ne akthiru min dikri hadimi laddat, di leen fàttaliku ki nga xam ne mooy mabbu bànneex yi te mooy dee. Kon fàttaliku ëllëg lu am solo la. Léeg-léeg nga wéet xoolaat sa démb ba nga jógee ba tey jii, li ngay jëf xam nga ko, bu nit ñi xamut it yow xam nga li nga def ci lu baax, xam nga ko li nga def ci safaan, xam nga ko say sikk, xam nga ko boo baaxee xam nga, boo melee ne neneen it xam nga. Loolu di ko fàttaliku di xisaab sa bopp lu ci am solo la. Seydina Omar daa wax ne da ngeen di xisaab seen bopp njëkk ñu leen di xisaab. Te Rasulullahi daana wax ne kat yowmal xiyaam ak lu mën a xew, ñeenti laaj yii bala ngaa dem fenn di nga ko tontu. Mooy sa dund gii ci loo ko jeexal, sa jëf yi nga daa jëf, maanaam kattan gi nga amoon loo ci daa jëf, alal jii nga yorit dërëm bu ci ne dañ la laaj foo ko jëlee ak noo ko fa jëlee, foo ko dugal ak noo ko fa dugalee. Sa jëmm ji itam loo ci doon jëf ba màggat ni mu màggate ba toll fii nga toll. Lu mat a bàyyi xel la. Ëllëg dafa am bari yu bari yu fay xew. Bàmmeel bi buñ ko weesoo itam dafa am bis boo xam ne ñëpp dañuy maase taxaw ci benn bërëb muy yowmal qiyaama. Boobaa sa jëf yi nga jëf yëpp ñu di ko lijjanti, di ko wàññi, di xool li ci baax ñu féetale ko boor, li ci bon ñu féetale ko boor. Sa lu baax bu ëppee nga dem àjjana, sa lu bon bu ëppee nag di nga am jafe-jafe. Am ñaari kër yu am ëllëg yoo xam ni genn gi da tudd aljana, genn gi tudd sawara. Sawara dañuy gàll ci kawam lu ñuy wax asiraat, muy yoon woo xam ni wu naqaree jaar la. Nañ fay jaaree day wuute. Am ñoo xam ni dañ fay jaaree gaawaay bu mel ne melax, nga xam ne dañuy dem ba biir àjjana di laaj ndax siraat ak yooyu daa amut. Waaye am na ñoo xam ni dañuy gaaw gaawaayu fas, am ñu gaaw gaawaayu oto, am ñoo xam ne dañuy raam buñ fay jaar, ndax sa jëf mooy doon sab gasoil. Am na ñoo xam ne dañuy dox tuuti seen gasoil jeex ñu dugg ci biir sawara. Te biir sawara itam dafa am yu cay xëccee yoo xam ni ñoo lay xëcc, bëgg la xëcc ci biir sawara. Te sawara sëñ bi maa lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi ci moom bi mu koy misaal dafa wax ne sawara yi ngeen xam ci àdduna wi ci gën a tàng jotul jant bee, jant ba fa digg jant ba la ca gën a tàng mi ngi mel ne wenn ferñeent ci sawara ëllëg wa, nga xam ne dañ koo ful 70,000 yoon mu doog a toll ak wële woowa. Nag nga nekk ci bërëb boo xam ni dañ la faa tëj, suuf gi di sawara, miir yi di sawara, nga nekk ci paxum sawara te amoo lenn loo fa lu dul ay malayka yoo xam ni ñoom mbugal la képp moo leen tax a jóg. Loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel la. Ku la ko woyofalal rek mi ngi lay indil jafe-jafe ëllëg. Sëñ Abdou Khoudoss mu baax ma dara wax ne àjjana ku la ko yombalal nar na la ko xañ. Kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la. Sawara ña fa ne bu dul woon dara xiif bañ fay daje rek, xiif bu metti moo leen xiif bu metti boo xam ni duñ am lenn luñ lekk. Buñ jàmbatee ba jàmbat ñu jox leen lekk goo xam ni ak dariya lañ koy wax, laa yusminu wala yughni min al juu. Du la tax a suur, du tax nga sa maanaam loo ci lekk-lekk du da nga mel ne ku lekkul. Te lekk googu ñu ngi ko dajalee ci dëtti nit ñeeg yu bon yooyu xasaw yooyu lañ dajale ba kii def kook lekk jox la. Boo jàmbatee ba jàmbat ñu jox la geneen lekk goo xam ni taamin di xussatin, goo xam ni ay dégg ci ne goo xam ni day galeen sa put gi mu nga së. Boo laajee ndox ñu jox la ndox moo xam ni yonent bi wax na ne sa kanam rek bu ko xamee jege rek mu ñoral ko xomu.
Boo ko naanee mboolem sa biir bi yëpp lay seeyal. Xam nga bërëb yu meloon sëñ bi, Yàlla Yàlla musal ci loolu. Foofu du lu, loolu it du lu woyof. Jaam bu ne war na koy xalaat, jaam bu ne war na koy bàyyi xel. Yonent bi Alxuraan sax moo na ko wax ne ña fa ne waxtu dañuy jàmbat malayka yi nga xam ne ñoo yor sawara, di leen wax ne ud'u rabbakum yuxaffif anna yawman min al adabi. Waaye lañ leen di tontu mooy awalam taku taatikum rusulukum bil bayinaati qaalu balee qaalu fad'u wa ma du'aau lkafirina illa fi dalal. Nga xam dañ leen di wax ne yéen woo leen ki ñuy wax Malik, moo jiite mboolem ñi yore sawara. Malik buñ ko woowee yaa Maliku li yaqdi alayna rabbuka, nanu Yàlla faat fii nu ne, dana toog junniy at doog leen wax ne innakum maakisuuna, foofu de da ngeen fi sax. Malik ku raglu la. Te benn atu bi, benn bisub yowmal xiyaam, suñ borom nee na moog junniy bis fii ñoo tolloo. Am feneen fu mu wax ne 70,000 at lay tollal fii. Yooyu kon jaam bu ne war na koy xalaat. Li la ciy génne nag, la ci ëpp solo mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg sëriñ bi, te muy dëgg ci yow. Bëgg Sëriñ Tuubaa dara gënu koo gaaw ci xeetali jaam bi ak murit bi, ndax mooy tax nga am sëriñ bi. Sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma dara wax ne Sëriñ Tuubaa bu amoon njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Bëgg Sëriñ Tuubaa dara mooy li ëpp solo ci li murit bi am, waaye du waxi kese nag. Laa laaj jëf, daa laaj xeeñtu sëriñ ba ak jéem a xam ca lam nekkoon, nga di ca ne sa kem kàttan. Am na geneen kër nag goo xam ni nga gu am solo la, mooy gu ñuy wax àjjana. Foofee itam àjjana moom it ku fa duggul duggoo fenn moom, ndax kër la goo xam ne boo fa xasee dugg benn jafe-jafe dootoo ko amati, doo amati lenn luy nuru jaaxle, faatu amul foofee, benn jafe-jafe amu fa, amul wéradi, amul feebar, sa dara du metti, te ci jàmm rek ngay ne. Jaamu Yàlla yi ñuy def sax amatu fa, ñaq ak tàngoor wu metti yooyu yëpp amu fa, la shamsan wala zamhariran amul itam sax ay dem wanag ak yooyu yëpp amu fa. Jaamu Yàlla yi sëriñ ak taalibe yooyu yëpp amu fa, kenn ku ne ci sa xéwali bopp ngay ne nekk, ñëppay tolloo itam, mag mag ak gone sax amu fa. Nga loolu nga mën ci dund ay junni junni at, ay milliards yi milliards yi at du jeex. Loolu it ba tey ku la nee mën nga caa dem nii rek te ci def lu la neex fii, mi ngi lay sànq. Kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la, te xam ne itam Yàlla borom yërmande la itam. Yàlla borom yërmande la, wax na ne yërmandeem daa jiitu meram. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ni jigéen di yërëme doomam, nu ko raw la suñu borom yërëme jaam bi. Lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha. Te boo doxee benn jéego wut si ko, nee na mu gàttanu la. Kon loolu laa ne woon naa ko tàmbalee, mel na ne jël na waxtaan wi, waaye lu mat di bàyyi xel la, ëllëg lu mat di bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne yowmal xiyaam bari na ñoo xam ne maa ngi ñoom du ñu gisee, ndax ñu ne ko lu tax, mu ne li tax mooy li ñu nekk dama caa nekkutoon. Daana wax itam ne fii àdduna koo fi bëgg a gis boo defee yitte man koo gis, waaye yowmal xiyaam day ña bokk lu ñu doon def képp ñooy gisee. Daana wax itam ne àjjana joo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, àjjana jooji yi man awuma ko, te fu ko way déggil man nga faa dem. Kon Sëñ Tuubaa am naxul kenn moom. Daana wax itam ne nit ki ñeent rek la am, mooy sa jëf ak sa alal ak say bokk, say bokk ak sa jëmm, waaw, sa jëmm ak say bokk ak say alal ak sa jëf. Nee na sa jëmm ji saa yoo demee ba xàmmeetoo ñam wu neex ak wu naqari, lal bu nooy ak bu ñagas, xamal ne ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa sës. Say bokk it buñ la dimbalee nga faatu, ñu taxawu la ba jébbal la sa borom, xamal ne ñàkk nga say bokk, sa alal a fa sës. Ne sa alal ji itam buñ ko séddalee na ko suñ borom diglee ba kenn ku ne lam ca am ñu jox la ko, xam nga ne ñàkk nga sa alal, sa jëfa fa des, sa jëf moo fa sës. Sa jëf jooji nag nee na moo lay gunge ba fa nga jëm ca këru aljana ga wala këru safaan ga. Nee na jëf jooji nag moo mën a yittewoo, moo mat a yittewoo, moo mat a sellal, moo mat a Fexe ba mu rafet te dëppoog bëggug sëriñ bi ak bëggug suñu borom tabaraka wa taala. Ma jeexal kon lu gàtt rek ci wax ne jigéen day koo xam ni moom lislaam ci boppam moo ko jox wàccuwaayam, moo ko jox xàqam, moo ko jox gëddaam. Jigéen day koo xam ni mënta ñàkk ci société bi, ndax benn ponk la bu dëgër boo xam ni ci ñaari ponk yi téye dund gi ak askan wi. Mooy koo xam ni bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo, na ma Yàlla jégalit, lu bari yàqu. Mooy koo xam ni mooy nekk ndey, te ndey mooy jiitu ci nit, mooy nekk soxna, mooy nekk mbokk, mooy ay jàngalekat bi njëkk itam. Jigéen mooy koo xam ni maanaam jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam, moo njëkk a faatu itam ngir lislaam. Kon kooku kenn jiitu ko ci diine. Bu ñuy wax diine ci suñ jamono day mel ne jigéen ñi dañ cee bokkul. Njàng mi sax léeg-léeg njàngum diine mi day mel ne bokkuñ ci, fekk ñoom ñoo jiitu ci lépp. Lislaam jiitalul góor bàyyi ko mukk. Bi lislaam di ñëw da ko fekk ñu xañ ko xaq yu baree baree bari ndax ak néew dooleem, waaye mu dellowaat ko teraanga ji nga xam ne moom la yelloon ak nite gi nga xam ne moom la war a am, jox ko itam wàccuwaay wi nga xam ne moom la war a am. La ca jiitu mooy da ko jox xaqul xayaa, mooy dafa war a dund ne ñëpp. Lislaam arab yi mu wàccoon, jigéen daana juddu ñu gas ko suul muy xoole. Seydina Omar sax wax dañ ko nettalil doomam joo xam ne wax na ne ba mu koy gas di gas suuf si, suuf si taq ci sikkinam, doom jee ko ko doon faxasal, te teewul ba mu noppee da koo suul muy xoole. Lislaam nag ba mu ñëwee lam njëkk a aaye mooy loolu yi moom, wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Loolu tegu leen ko fenn, du lu baax, du lu jaadu, du lu kenn war a def. Jigéen moom ñëpp a yem, daa war a am, war a dund ne ñëpp, moo góor itam ñoo yem ci lépp. Te loolu dañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Ba mu des nag kër gi, loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy Yàlla góor ak jigéen la yemale ci kër gi nag. Muy buñ seqee ab sëy, dafa am nu mu ko séddalee ak nu mu ko nosee ak nu mu ko organisé. Te mooy góor gi na féetewoo lijjanti di indi ci kër gi, jigéen gi itam di saytu mbirum kër gi. Kilifteef gi it mu jox ko góor foofu, waaye lu dul loolu rek ñoom la ci yemale. Bokk na ci lim ko jox itam moom lislaam bi mu ñëwee, mooy ne dafa war a am ni ñëpp di amee, ni góor di amee. Góor ni mu sañee am alal, noonu la ko jigéen sañee amee. Ci miraas xam nga daawuñu ko sédd, waaye dana nañ faaw dañ koy sédd. Fi ne miraas léeg-léeg jigéen ëppale góor, waaye léeg-léeg góor ëppale jigéen. Tubaab yi xeex lislaam rek ñooy wax ne lislaam dafa néewal doole jigéen ci wàllu miraas, waaye loolu demewut noonu. Léeg-léeg fi ne ci miraas jigéen ëppale góor, waaye léeg-léeg it góor ëppale ko. Noonu la ko suñu borom séddalee. Alalam itam sañ na cee soppaxndiku nu mu ko neexee. Loolu it ci li ko lislaam joxaat ci la bokk. Buñ demee ba nit bëgg koo jël soxna itam, lislaam dafa digle ne sañ na cee am kaddu, da koy neex ànd ci mu do ñu doog ko war a maye. Bu dul loolu sañ naa dindi sëy bi ci boppam. Yonente bi daal wax ne al ayyimu ahaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustadanu fi nafsiha. Kenn sañ rek jekk-jekk joxe ko noonu mu sëyee. Loolu lislaam bi mu ñëwee da ko njëkk a aaye. Bu demee ba mënatuta wéy ci sëy bi itam, sañ na caa génn ni ko góor, ni ci góor sañee génne itam. Soxna Saabit ibnu Qays wax na ne damaa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Saabit day amut lenn lu ma ci xebat ci moom, waaye damaa mënatuta ànd ak moom. Yonente bi ne ko ginnaaw yaa ko sàkku day, lam la joxoon nga koy delloo rek, bu ko defee mu bàyyi la, sëy bi dog. Mu delloo ko lam ko joxoon rek, sëy ba daal dog. Lislaam it bokk na ci bi mu ñëwee li nga xam ne moom la wax ne jigéen dafa war a jàng ni góor di jànge, wërta des ginnaaw ci njàng itam. Loolu moo tax ca njëlbeen ñu gis soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ñuy ëpp xam-xam ci xeet wi, rawatina soxna Aïsa radiyallahu anha, nga xam ne lu masaa réer saxaaba yi ci seen diine ci moom lañ koy laaj. Abu Musa al-Ash'ari danaa wax ne Ma ashkala alayna ashaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hadithun qattu fa sa'alna Aishata illa wajadna indaha minhu ilma. Nee na lu ñu masaa réere rek ci wàllu waxi yonente bi, soxna Aïsa lañ koy laaj, te buñ ko ko laajee mu tontu nu ca lu leer loo xam ne mooy dëppoog xam-xam ba yonente bi jàngale woon. Bu dee suñ réew mi, gis nañ ko mel ne soxna Maam Asta Waalo mii wajur soxna Maam Jaara, nga xam ne moom daa amoon majlisu xam-xam boo xam ne jataayu xam-xam bu daa jàngalee, boo xam ne góor ñi sax dañ daa jàng si ci moom. Soxna Maam Jaara noonu doonoon borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee ci xam-xamam, ndax ñoom dañ daa jàng alxuraan nii ñu koy jànge, di jàng xam-xam ginnaaw bi, di jàngale itam. Mbooleem ñi sëñ bi dëkkoo woon itam, gis nga noonu yi lañ meloon, di ay borom xam-xam. Ñenn ñi sax dañu yoroon daara ca njaareem, nga xam ne ñenn ci ñu mujj nga xam ne ñoo xam ne ñi ngi dund fi mu ne nii nekkoon nañ foofee. Lislaam it bokk na ci li nga xam ne moom la taxawaay bi mu taxaw ci jigéen, la ca gën a rëy mooy da ko dindil tuuma, ndax diine ya jiitu woon, yahudiya, dañoo tuumaal jigéen ne ñoom kat ñoo tax nu génn àjjana, ndax ñoo soxna Xawa moo def la tax soxna Sayyidina Adama lekk ca garab ga bañ génn leen aljana. Alxuraan ñëw weddi loolu, wax ne fa waswasa lahuma sheytaanu, ne seytaane ci boppam moo sabab li leen génne, waaye du soxna si. Yemut ci loolu, alxuraan daa leeral ne góor ak jigéen ñoo bokk lenn cosaan. Ittaqu rabbakum alladi xalaq, ya ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Min nafsin waxida mooy góor ak jigéen ñoo bokk lenn cosaan. Li Yàlla digle itam góor ak jigéen yépp la ko digal. Man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Nga xam ne góor ak jigéen ñoo yem ci ndigal Yàlla yi ak tere suñu borom yi. Maqaamaati góor Yàlla yi nga xam ne itam moom la góor Yàlla yi am, loolu it góor ak jigéen ñoo ca yem. Képp ku dox ci yoonu Yàlla rek, noo ca doxee rek am jariñoo noonee ci yoon wi. Suñu borom bi muy lim maqaamaat yi dafa wax ne innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati was saadiqiina was saadiqaati. Nga xam ne maqaam moom wax rek, bu ci waxee góor da koy wax jigéen, da koy waxal jigéen. Mansib bi gën a kawe, poste bi gën a kawe ci lislaam mooy woote jëme ci Yàlla. Loolu yi gis nañ mu wax ne góor ak jigéen ñoo ci yem. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhumu awliyaau baad yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. Gis nañ soxna Maryama mu wax ne àgg na ci darajatu siddiqiya, te siddiqiya moo topp ci nubuwa. Yonent bu jàllee ab siddiq moo ci toll, moo ci topp, daraja jooju moo ci topp. Gis nañ mu wax ne mal masiixu bnu Maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqa. Nga xam ne kon daraja yi gën a kawe, ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina. Siddiqiya moo topp ci nubuwa, te soxna si gis nga mu ne ab siddiqa la. Kon darajaat yépp ni ci góor di doxee ba àgg ca, noonu la ci jigéen di àggee. Fii ci sun mag ñi gis nañ ñoo xam ne ay waliyu lañ, yu góor ak yu jigéen yépp. Kon jigéen wàccuwaay yooyu la am ci lislaam, teraanga jooji la am. Suñ borom nag am nu mu séddalee mbir yi ci biir kër gi, ndax léeg-léeg mu doon wayjur, am na war ma juñ ko war a jox. Wa bil walidayni ihsaanan, maanaam war ma joo ko war a jox ak noo war a àndeek moom, waroo ko wax sax uffin ni ko suñ borom waxee. Waaye léeg-léeg itam mu doon sa doom ju jigéen it am na lu ci war, mooy yar ko, taxawu ko, teete ko ba mu mën a dem kër. Loolu it suñu borom dafa, yonent bi dafa wax ne ku ko def mooy sa kiiraay gi dox sa diggante ak sawara, doo tàbbi sawara mukk. Ku am doom ju jigéen, yar ko, jàngal ko, yee ko ba mu nekk ci ni ko suñu borom bëggee, di nekk ku baax ci biir société bi rek, nee na kooku yow doo tàbbi sawara mukk yow. Kon loolu yi mel na ne mooy gàttalu dundu jigéen ak wàccuwaay wi nga xam ne moom la ko lislaam jox. Am na yeneen yu bari nag yu ci des, Mooy ak mooy taxawaayam ci biir société bi. Jigéen mbooleem li góor sañ ci société bi lu ci bari may nañ ko ko, am na ci loo xam ne jëmmam moo ko ko mayut, ndax ni ñu bindee, ni Yàlla bindee góor ak ni bindee jigéen bokkuñu. Yàlla suñu borom itam moo farataal, moo digle góor ak jigéen ñu ànd ci sëy. Sëy it mënta ñàkk, ndax mooy tax doomu aadama yi man fee des di wéy, waaye mooy tax itam ma topp bànneex ak loxoor yu baree baree bari mën a bañ a am. Moo tax ñu mën def lu ñuy wax tahdibu nafs, loolu ak kabxul jimaax nafs, mooy tax ak dal mën a am ci dund gi itam, ndax doomu aadama dafa am nu ko Yàlla bindee, moo tax faw ñuy ànd ci ay sëy. Waaye loolee nag dafa am lu ci suñu borom digle ci góor gi ak ci jigéen ji. La ci jiitu mooy ak ragal Yàlla ak topp Yàlla ak nekk ci ndigal suñu borom yi, loolee lañ leen digal. Boo gisee suñu borom digal jigéen mu am nu mu war a solo, am nu mu war a nekke, mooy loolu bu ko deful rek dafa am lu bari lu muy yàq ci biir société bi. Waaw, moo tax suñu borom aay yu baree baree bari yoo xam ni daa bëgg société bi am jàmm ak yiwee nekk fi, dara ak yàq ne bañ fi am. Moo tax mu digle booy dugg ci néeg, bu dee gone yi ci kër gi, bu ñuy dugg ci néeg nañu diisoo wax asalaamualeykum. Aay itam wéet ak jàmbur bu jigéen. Sëñ Tuubaa dara wax ne góor ak jigéen bu ñu wéetee, maanaam góor xalu ndéef wu giim la, jigéen di sayu mbokk. Nee na bu ñu wéetee nag seytaane mooy doon seen ngelaw. Moo tax jigéen am na doxin wu mu war a dox, am na col gu mu war a sol. Boo gisee fuqahaa yi di wax ne li muy sol bu mu xat, bu mu yaraax, bu mu gàtt, ndax lu mu ci def ci yii rek day indi fitna. Am na leneen lu desoon ci waxtaan wi, waaye mel na ne waxtu wi dem na, noo ngi taxawu foofu di jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf. No daani la goo nag, dañuy julli rek. Dañuy julli rek, bu ñu noppee nga yeggaleel nu fi nga tolloon, Mbàkke.
Déet, jeex na.
Kon daanaka